Dañ doon restituer maanaam résultat yoo xamante ni mooy am nañ ko ci convention boo xamante ni def nu dañ ko amoon ak la coopération allemande GIZ dans le cadre du programme Réussir au Sénégal. Ndaje boo nga xamante ni tey madame le ministre de la Jeunesse moo ko présidé ci cadre vacances citoyennes. Mu nekk boo xamante ni bu ñu si dee dellu si un peu par rapport ak activité yoo xamante ni jot nañ ko def, te financement bi tolloon si à hauteur de 26 millions, boo xamante ni jot nañ si am benn caravane boo xamante ni caravane bi ko taxoon jug mooy wër gox ak gox goxaan yi pour mun a sensibiliser mooy kii les jeunes ci yoo xam ne moo ne ay opportunité de réussite yoo xam ne am na fii si biir région wu Saint-Louis. Tamit ñaan leen aussi ma ñaax leen ci wàllu immigration illégale. Ci loolu noonu bu ñu ko jàppee, jot nañ si mooy laal si lu toll mooy 348 mooy jeunes yoo xamante ni am nañ leen ak ay entretien direct yoo xamante ni mooy touché na leen ci wàllu boobu noonu. Beneen bi mooy ci wàllu formalisation yi, parce que xam nañu jeunes yu bëri dinañ ñëw lancer aussi entrepreneuriat, waaye des fois seen entreprise du nekk entreprise yoo xamante ni formel. Maintenant ñu dimbale mooy ci loolu noonu commune bu nekk mu dem ba am benn GIE boo xam ne dafay regrouper les différents jeunes yoo xam ne ñu ngi ci ay corps de métiers yi. Moo tax ñu am formalisation mooy 38 mooy GIE yoo xamante ne jot nañ si mooy touché si lu ëpp mooy 400 mooy jeunes ci wàll boobu noonu. Beneen mooy aussi mooy tamit jeunes yi aussi tamit soit ay ouvrier lañu wala ñu ngi entreprendre, mais des fois duñu adhéré ci chambre consulaire yi. Moo taxoon ñu doon faciliter un peu mooy naan seen wàllu adhésion ci yooyu mooy chambre yu mel nekk mooy chambre des métiers, yu mel nekk mooy chambre consulaire yi. Ak tamit benn guddi boo xam ne amoon nañ ko, muy guddi boo xamante ni dafa nekk dans le cadre de la foire de l'emploi, boo xamante ni ci salon bi dañ doon maanaam gën a mooy tàggat ndaw ñi, gën leen mën a orienté ci loo xamante mooy jëm seen wàllu mooy xëy. Te ci loolu noonu mooy jot nañ ci mën touché si lu toll mooy 242 jeunes à travers un masterclass boo xamante ni mooy organisé woon nañ ko. Ak tamit benn financement boo xamante ni mooy jagleel nañ ko mooy lu toll mooy 10 entreprises yoo xamante ni ñu ngi yëngatu ci wàllu mbay, ñu ngi yëngatu mooy ci wàllu élevage, ñu ngi yëngatu ci wàllu service, ñu ngi yëngatu ci wàllu communication. Ñu toftal si nag benn fonds boo xamante ni ñun moom la bëgg mettre en place, muy le fonds régional pour l'entrepreneuriat des jeunes. Mu nekk fonds boo xamante ni day gën a jàppale ndaw ñi, gën leen mën a dimbale seen wàllu financement, mais aussi tamit nan la leen gérer seen entreprise, nan la ko mën a doxalee ba mu ne entreprise bu ñoŋ mucc ayib. Bilan bu positif la, bilan boo xamante ni kawe na suñu njort. Mooy loolu wax am na ko di rafetlu bu baax a baax mooy partenariat boo xamante ni tey mooy am nañ ak la GIZ. Mu nekk partenaire boo xamante ni tey mooy tey moo nu wóolee, am nu kóolute ñun ak moom, mu jël mooy jox nu, jébal nu pour ñu mën a liggéey yël mooy ndaw ñoo xamante ni dans la région de Saint-Louis. Mu nekk première phase convention bi. Incha Allahu taala ñu bëgg entamer yeneen convention yoo xamante ni daana gën a mën a touché waat yeneen jeunes yoo xamante ni mooy lim bi mooy ëpp solo.